C'est de féliciter l'État du Sénégal par rapport au démantèlement. Li tax mooy dafa di question bu soxal Sénégal et jàpp ma nguur yi fi jot a jaar, am na nguur bu def effort ci nii nga xam ne moom la leen di démanteler. Bu ma nee effort mooy ci laps de temps ñuy démanteler ni benn par benn, di topp chaîne bi benn par benn ngir xool naka la leen di tegee ay daan, naka la leen di génne ci société bi, seppi leen, tege leen ne le, ndax kat bokkuñu ci nga xam dañ leen war a jàngale ci suñu société. Loolu benn effort la ci état. Deuxièmement bi mooy jógte yi nga xam ne état du Sénégal jógte na ko ngir ku sa xel dem ci def loolu, mbaa nga dooleel leen, mbaa sa xel dem ci def apologie, mbaa sa xel dem ci nekk ko. L'état du Sénégal, c'est la toute première fois dans l'histoire politique du Sénégal, état jël à bras le corps cette question, fas yéene durcir li nga xam ne tey jii moom mooy peine yi nga xam ne teg nañ ko ci acte contre nature. Day baax ñuy fàttali par historicité, depuis 1966, la loi bi nga xam ne mooy la loi 319, article 319 bi nekk ci code bi, dikkul rek ngir doxal li nga xam ne mooy la criminalité par rapport ak l'homosexualité, waaye dafa diir ne dafa définir rek acte contre nature, waaye xuusul ba ci biir. Mu am ay gor yu baax yu dëkk Sénégal, ay nit ñu baax, ñu bëgg lu baax te bañ lu bon, ñu tuddee leen Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu def seen pétition wër kër sëriñ si, wër kër nit yi diine yi, ne leen ah, lii kat la ñu bëgg mu dakk ci Sénégal, waaye lu ñuy am am pexe bi amuñu mën-mën bi. Ñu dem signer lu ay pétition, dugal proposition de loi. Li tax ma ñëw foofu mooy damay won ni état jëlee mbir yi au sérieux ngir fas yéene koo dakkal fii ci Sénégal. Biñ ko yóbboo proposition de loi, mu dem Assemblée nationale, nguur yi fi nekkoon dàq ko, dàqaat ko. Tey nag ñoom ñooy nekkaat ci télé bi di jéem a wax ñun nañ ko criminaliser. Waaye bi mu ñëwee ci nga xam ne tombé na ak ñun, bindaatuñu loi bu bees. Ma yëgleel ko nit ñi, du loi bu bees bu ñu tëggaat bind ko, déedéet. Ànd Sàmm Jikko Yi moo defoon une proposition bu ñu rejeté, parce que dafa am proposition de loi, am projet de loi. L'État du Sénégal, par l'entremise de l'exécutif, jël ko ne moom désormais li nga xam ne cité woon nañ ko yépp, ku seetaan Ababacar Mboup mbaa nga seetaan Babacar Sylla, lañ ca cité leer na. Ñoom dañ koy jël, état approprié ko boppam, def ko au nom du peuple, durcir li nga xam ne tey jii moom mooy peine yi nga xam ne nekk foofu, nekk na foofu. Mieux, mais ñu élargir champ bi, parce que bu nekk contre nature mooy ci barab la yem, waaye nit mën na koo doon te lu jafee prouver la. Su ko defee, dans ce cas, état du Sénégal jël des dispositifs juridiques, des dispositions juridiques yoo xam ne day mën a tax ki nga xam ne da koy layal, mooy ki def apologie, ki ko doon ak financement yi nga xam ne dafa jóge feneen ngir ñëw dooleel loolu, état du Sénégal durcir li nga xam ne mooy peine yi. Donc gàcce ngaalaam. Bu ñu doon wax Pastef, ban prouesse la njëkk a def te man mii bu bokk ma ci yi ma gën a neex, mooy projet de loi bi nga xam ne fas yéene nañ ko dugal à l'Assemblée nationale ngir ñu voté ko. Ma doon xaar nag ñi nga xam ne ñoo bokk ci yenn kuréel yi, te saa bu état mosoon teg jéego wala bu tegul jéego ñu ne na état teg, ñooñu nañu génne félicité état.
Ñoo ñana?
Bari na ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, bari nañu ci gënoon a fës ñoo xam ne dañ doon dal barki démb ci ginnaaw Ousmane Sonko, mais bi ñu dugalee proposition de loi, projet de loi bi, publier ko fi nga xam ne aujourd'hui moom mooy Conseil des ministres, gisoo ñu bind ci maître.
Conseil des ministres.
Donc moo leen won ne loolu ñoru leen. Mais nañu xam ne état bi fi nekk fii mooy wax ak yow, dañoo taxaw carrément ngir dakkal lépp loo xam ne mbir yu xeetoo ci yooyu la.
Financement yi dañ cee njortu ñii wooy ay organisation te nekk ci réew mi, am licence, tey dooleel ñooñu nga gën a yaakaar ni fa la jëm.
État moom bu indee projet de loi bi, parce que projet de loi du junju, day teg baaraam.
Dëgg la, waaye buñ ko méngaleeg li ñu xam. aaday réew mi, waaw.
Buñ ko méngalee Am na ci organisation yoo xam ne ils reçoivent des financements, di def apologie, di def protection.
Am na ci barki démb gis ngeen maanaam ay image catalogue yoo xam dañ cey def seen image di ko jàngal sunu ay doom. Ñun, c'est à l'état du Sénégal ñu xeex loolu. Ñu bëri dañoo jàppoon ne nag buñ ci dugalul terminologie criminalisation, day mel ni yegguñu ci promesse bi nga xam ne defuñu woon ko. Attention, criminalité foo ko déggee foofu déglu du ca am, mandat de dépôt direct la. Nit ñaa ngi xool criminalisation viol bi parce que nit day ñëw ñu ne criminalisation, da lay déglu rek yóbbu. Te war nañoo bàyyi xel ay prox ndoll yoo xam ne dina mën a tax nit ki loo ko ciy teg muy loxo di ko ci daan mu doon la lu leer. Ndax nit mën na laa romb mel na ni gars yi jàpp ko dugal, fekk te yow buñ ko attee Deful dara.
Deful dara.
Moo tax mbir yi mat a leeral, te leeral bi mooy liñ ci bëgg mooy Sénégal gi yëpp tey amel nañu njukkal état du Sénégal ci nii nga xam ne jël nañ ko sans murmure. Ndax kat bu njëkkaat kuñ ci masaan jàpp looy wax buñ ma bàyyil fii ak 2 fan réew mi tas.
Wax.
Waaw.
Luñ seqoon ak ñooñu?
Très bien.
C'est une question.
Te ba fii ñuy wax yu mel noonu.
Am na ko.
Taxul ñu bàyyi leen.
Waaw.
Taxul ñu bàyyi leen.
Waaw, ñu ngi naan danañ wax de.
Dama ne nañu wax, taxul ñu bàyyi leen. Mooy bu la masaan jàpp nga ne ah man kat jàpp nañ ma, damay wax, gars yi def ay nëpp nëppal ci suuf, 2 fan 3 fan nga génn. Lii moo lay woon ne ñii fi nekk dañoo sell, dañoo jub, te ci dëgg la ñuy dox. Bu fekkoon ne dara amoon na ca, kon ñoom ñooy profité def yenn yi, mais ñoo koy gën a durcir. Moo tax ma lay wax ne état bi fi nekk nii, c'est l'état qu'il faut ngir mën a doxal mbirum Sénégal ci yu bari. Donc proposition projet de loi bi nga xam ne il faut ñu taxaw ci mooy yi daa am proposition de loi. Projet de loi mooy état maa ko jëlee sama bopp.
Waay.
Lii état moo ko jël himself, maanaam moo xool ba xoolaat ba settantal ko ne lii kat dama fas yéene yaatal yëf yi, durcir ko ba bépp doomu Sénégal ak ku def apologie foo mën a jóge boo ko tegee ma dal sa kaw. Donc gàcce ngaalama état du Sénégal, un ci projet de loi bi. Deuxièmement ci démantèlement bi nga xam ne tey jii ñu ngi koy def, c'est l'occasion de féliciter la gendarmerie à travers brigade de recherche bi nekk Kër Massar et le procureur Dicko.
Waay. Kër Massar.
C'est-à-dire lii mooy liggéey bi, mooy day wane ne amul benn lobby. Lii rek dafa fësal ne amul benn lobby bu nekk ci ginnaaw exécutif, ci ginnaaw état, ngir mën a tee koo doxal li nga xam ne tey jii moom la bëgg a doxal. Moo tax booy falu, falu la ak say loxoy neen ba ëllëg mbedd mu nekk mën nga faa jaar. Ñun suñu état ak régime bi ñu yor dañoo fal ak ndoxoy neen, amul fooy romb ñu naan la lii ma fal ak kii ma fal. Li fi am mooy dañ ko jox sénégalais yi, sénégalais yi delloo ñu ko. Li sénégalais yi bëgg nag la ñuy def, mooy sénégalais yi bëgguñu acte yu mel nii. 95 % musulman, lii chrétien bëgg ko, lii musulman bëgg ko, muy tawrat, muy injil, muy zabor, muy furxaan, amul fenn foo dugg mu bëgg ko. Donc lii yàlla mooy état du Sénégal daf ciy jël ay mesures am. Ñi nga xam dañoo jàppoon ne nag buñ ko defee bailleurs yi dal suñu kaw, ñooñu dañoo xamul li xew.
Am na ñu leen koy ragal loo de.
Dama ni boobu ba tey 2 at a ngi nii gisuñu bailleur te suñu ay mbir a ngi dox. Wasalaam.
Ah waaw, bor baa ngi seen kanam, mars dañ ci ñëw.
Mi ngi noonu, Mass Mboup.
Mars.
Noo gisee actualité bu ni mel ak tur yi nga xamante ne ñu ngi leen ciy dégg depuis lors, mu mel ni démantèlement bi mi ngi gën a yaatu, ramification yi aussi mi ngi gën a yaatu?
Jërëjëf soxna Salma. Mbirum borom ñaari tur yi nag, jàpp naa ne man je suis le mieux placé pour wax ci, ndax depuis 2017 maa ngi xeex mbirum góor jigéen. Je suis le seul bu ci def six émissions wala sept émissions. Ba pare bokk Ànd Sàmm Jikko Yi, bokk Jamra. Gis nga lii commencé feeñ ci penc mi, dañ ci war a remercier état du Sénégal, parce que ñun bu ñu mësaan a organiser manifestation, inviter les gens du pouvoir, kenn ñëwul woon ci manifestation Ànd Sàmm Jikko Yi. Benn leader politique moo defoon le déplacement, muy Ousmane Sonko. Moom moo osé woon